Mbokk ñu déglu seen émission Yoon Wi, tey ñu ànd ci ak kàttanu Borom bi di dalal Serigne Mbaye Thiam, moo nekk ministre de l'Éducation nationale, nekk tamit secrétaire national chargé des élections bu Parti socialiste. Monsieur le ministre, ñu ngi lay gërëm di la sant ci wuyu gi ñu wuyu. Xam ne nag jafe woon na lool ci sa emploi du temps bu chargé, mais terewul RFM jaral la nga ñëw wuyu si ko. Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di gërëm ci invitation bi ngeen ma invité pour ma ñëw waxtaan ak askan wi, waxtaan ak auditeurs u RFM yëpp yi nekk Sénégal ak yi nekk bitim réew. Maa ngi leen di gërëm ci loolu.
Monsieur le ministre, dañuy dooree benn projet de loi bu amoon yàgg ci mbirum daara yi, ñu koy coow di ko coow di ko coow, mais mel na ni tey de antu na. Loolu ci naka la mujjee?
Waaw, di ci sant Yàlla rek, ndaxte bi ñu yëkkatee 2 at ci ginnaaw benn charte ñu koy wax projet de loi ci mbirum daara yi, am na ay réero yu mu indi woon ba indi ay coow. Ñu yaakaar ne nguur gi dafa bëgg am lu muy def pour néewal doole daara yi. Bi mu ko waxee, président de la République Macky Sall am attitude kilifa ku boot réew mi yëpp, daal di ne comme loolu la, nañu continuer waxtaan bi, gën koo lawal. 2 at yooyu yëpp ñuy waxtaan, ñi nga xam ne ñëpp amoon seen xel màcc na ci loolu, am nañ ci xalaat, bind. Bi ñu bindee ci weer yële passé, ñu def benn atelier technique pour que defar liggéeyaat ci projet de loi bi. Depuis talaata nag, talaata, àllarba ak alxames tey jii, mu ñu def daj lël bu rëy, def ko Saly pendant 3 fan. Nit ñi, association école coranique ak maître ak daara yëpp daje fa, ñiy toogal kilifa diine yi daje fa, association islamique yi daje fa, organisation société civile yi liggéey ci mbirum protection xale yi daje fa, association imam yi ak prédicateurs yi daje fa. Ñu waxtaan. Bi ñu waxtaanee ñoom ci seen bopp da démb, ñu pare def benn résolution pour à l'unanimité adopter projet de loi bi. Tey jii nag ñu doon def restitution bi ci kilifa yi ak ñi nga xam ne ñoom la kër diine yi yóbbu. Bi ñu ko wanee tamit, ñu lire ko article par article, ñëpp d'accord ci. Donc dafa nekk kon bés la bu rëy pour Sénégal, parce que loo xam ne lii ay siècle siècle mi ngi am, ay xarnu mu amoon ay jafe-jafe, ñu waxtaan ci ba juboo ci loolu. Dañ ci gërëm président Macky Sall, parce que démarche boobu mu am, ouverture bi moom moo indi lii, ak gërëm ci tamit ñi nga xam ne ñoo jiite association yooyu yëpp ci seen ubbeeku ak li ñu jël intérêt Sénégal def ko ci kanam. Donc d'accord nañ ci. Léegi nag loolu dana ubbi bunt pour ñu yóbbu ko Assemblée nationale, te ñoom sax décidé nañu ne dañuy def délégation ñoom ci seen bopp, jël projet de loi bi jébbal ko président Macky Sall pour wan ko ne ñun ñëpp ànd nañ ci, ba pare lawal ko ci Sénégal yëpp pour wan ne ñun ànd nañ ko ci, muy projet bu consensuel, bu équilibré tamit.
Ba nag sëriñu daara yi mën nañoo sant, am na ay amélioration yu bari ci biir projet boobu.
Waaw, am na ay amélioration. Li ci ëpp solo changé wul, mais xam nga nit ki peut yenn saa yi ñàkk a déggoo rek la moo tax ak am njort yoo xam ne xëj na amul loolu, waaye ñoom tamit indi nañ ci liggéey bu rafet ci biir, dugal ko ci. Mu nekk daal, ni ma ko waxee, projet bu équilibré boo xam ne bii danañu permettre daal gouvernement bi jël daara yi ci biir système éducatif bi, ak aussi que xale yi tamit seen nekkin mën a ñu mën koo sàmm ci réew mi.
Monsieur le ministre, am naa ñaari jooytu bi ci suba bi ñu annoncé ne yaay ganug yoon wi. Waa Matam yi ñu ne nañuy soxla enseignants yi, nañu jàngalekat yoo xamante ne gisatuñu leen. Loolu mooy waral ñu di leen def ay double filet ak ay yeneen kii. Loolu lan nga leen di tontu, ñoom waa Matam?
Waaw, loolu dëgg la, ndaxte xam nga suñu réew, mbirum ni ñuy doxalee affectation enseignants yi ci di ko def ci compétition, dafay def ne que ne enseignants yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk yi gën a sori, ñoom ñëpp dañuy bën a bëgg a jegeñ réew taax yi. Su ñu defee li ñuy wax mouvement national, li nga xam ne dafay jóge ci enseignant ci région yu mel ni ay Matam, ay Kédougou, Tambacounda, Sédhiou, Kolda, yooyu ci zone rurale dafay bari pour ñëw. Léegi tamit beneen bi ko indi mooy élèves maîtres yi, instituteurs yi, diir bi ñu leen di tàggat dafa méngoowul ak diir bi nga xam ne mooy tax su école di tijji rek ñu yóbbu leen, parce que depuis ay at dañoo am tardé ci concours bi suñ koy organiser, ñoom ñu nekk en place di dem pour ay raisons yu bari yoo xam ne jarul ma ci dellu fii. Mais incha Allah début janvier bii, ñoom ñëpp def nañu seen concours bi, ñoom ñëpp danañ leen affecté. Gaa li nga xam ne moom laa jotagum ci soxla jàngalekat ci Sénégal yëpp, li ñu am ci limu ñu ñuy affecté du ko mat. Waaye dama bëgg a wax rek ne classe multigrade moom du toujours lañ ko mën a xalab.
Parce que da ngay gis benn dëkk boo xam ne bii réew mi dafa bëgg scolarisation universelle. Da ngay gis dëkk boo xam ne bii donc defal na leen école, waaye soo jëlee ñi nekk CI, CE1, CE2, CP, ñëpp ay 20 élèves la ñuy doon, 20 élèves. Xam nga su boobaa doo jël classe su juróomi élève, juróomi élève di ko def. Même ay réew yu mel ni ay Canada ak yeneen dañuy am double flux ci seen zone yi nga xam ne sedd ba dafa métti, nga xam ne nit ñi bariwuñu. Donc kii multigrade kon du toujours lañ ko mën a xalab. Fi ñu ko mën a xalabee mooy fi ñuy defee multigrade ak ay effectifs yu rëy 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 ba nga xam ne xale yi duñu leen mën a jàngal. Double flux tamit, bi ñu defee ay évaluation sax fii ci xale yi seen xam-xam ci mbirum liifantu, ci mbirum mathématique ak xayma, gis nañ ne que xale yi def classe normale yi ak xale yi def double flux wala multigrade amul différence su niveau ci bi ñu defee kii. Waaye nag su fekkee ne dañuy def double flux wala multigrade ndaxte jàngalekat dafa manqué, loolu moom dana am tolof tolof yi muy indi ci njàngal mi, mais incha Allah danañ ci taxaw.
Ba nag Matam dégg ngeen ko, ministre bi na ci indi saafara. Beneen jàngat ba waa Ndar, école ba ñuy wax Ablaye Mbaye, Ablaye Mbeng Xaali, ñoom nag école ba daal dafa yàqu complètement, yéen bi géej gi yóbbu ko ba sax ngeen yóbbu yeneen école. Ba gis naa sax seen maire di ministre Mansour Faye di la sax lancer appel pour nga jàppale leen ci loolu. Fa leen toon?
Non, ñu ngi koy tabax. Ñu ngi koy tabax. Xale yi, diir bi ñuy tabax école bi, xam nga mënuñoo nekk ci biir école bi, dañ leen a yóbbu ci yeneen école. Waaye école bi ñu ngi koy tabax fi mu nekk nii. Li ko tardeel sax mooy suñu service technique yi dañoo defoon benn erreur, parce que dañoo demoon encore di fa def ay tôles yoo xam ne yii weñ la, ak di fa def fenêtre yoo xam ne yii weñ la.
Géej gi.
Après ñooñu ne leen déedéet, loolu mënuñu ko def ci booru géej gi, te am nañu raison ci loolu. Donc wax naa leen nag pour ñu changer ko, soit ñu def ko ay fenêtres yoo xam ne yi xànq lay doon te vis yi nekk ay aluminium wala dara, wala ñu def ko ay fenêtres yoo xam ne yi aluminium la. Mais tabax bi ñu ngi koy def fi mu nekk nii.
Bon daal fii ak xet l'année prochaine mën nañoo jàng ci xale.
Waaw, incha Allah, incha Allah. Ñu ngi koy tabax fi mu nekk nii.
Monsieur le ministre, at mi jeex na, ngeen yore mbirum éducation, élèves yeeg, parents d'élèves yeeg, jàngalekat yeeg yëpp. Te bu ñu doon wax yow ban bilan ngay def ci li nga def ci at bi, lan nga leen di wax?
Ah, xam nga dana jafeñ ci benn waxtu sax émission bi rek suñu doon wax loolu. Doy na pour wax bilan ministère bi, waaye nag dama ciy jël rek.
Bu ma jëlee tabax
Damay jël rek ñetti Ñetti poñ.
Poñ.
Xam nga président de la République bi mu defee assise nationale, assise de l'éducation et de la formation, dafa joxe ñetti orientation. Bu njëkk bi mooy une école pour tous, maanaam école pour ñëpp, ñu yemale xale yi. Ñaareel bi mooy une école de qualité pour la réussite des élèves, maanaam ñu yokk tanu njàng mi, améliorer enseignement apprentissage yi. Ñetteel bi mooy école boo xam ne bii daal niñ koy yoree dana nekk yore bu rafet, yore bu tey, mooy une école viable, stable et pacifiée. Ci jéego yooyu yëpp def nañ ci benn téere pour wane ne 2012 ba léegi bi fi président Macky Sall nekkee, amul jéego boo xam ne bii pàcc amul ay amul kii poñ boo xam ne bii amul ay jéego yu ñu ci def. Su ma jëlee rek école pour tous, mooy li ñuy tabax ci classe. Diggante 2012 par exemple ba 2016, lu mat 132 milliards moom la ñu def ci ay tabax école, tabax lycée, tabax ay inspection, tabax leneen.
Te terewul abri provisoire yaa ngi fi ba léegi de.
Waaw, mais nag soo seetee abri provisoire yi, 8,822 la woon 2011. Soo ko xaymaa ci limu salle de classe yi, 100 salle de classe yoo jëloon, 18 ay abri provisoire lañu yu ñu defaree crinting wala yu ñu defaree ay sàkket. Waaye jéego yooyu nga xam ne def nañ ko ci tabax ay salle de classe, lu mat 10,000 salle de classe su ko lu ko yées tuuti moom la ñu tabax depuis lors. Moom moo tax abri provisoire yi fi mu nekk nii jóge ci 8,000 yi mu nekkoon, 8,000 nekk ci 6,000 ak lu teg tuuti. Soo ko xaymaa ci 100 salle de classe yu nekk, jóge nañ ci 18 wàcc léegi ci 90 ak lu topp tuuti ci 100 salle de classe yu nekk. Waaye nag yemuñu foofu rek. Fi mu nekk nii mën nañoo wax ne pratiquement pare nañu, parce que diggante bi dañ doon wax ne nañu jël ay entreprises yoo xam ne yi pare nañu ñoom pour jeexal abri provisoire ci Sénégal. Comme Sénégal mënula jël at xaalis bi mu laaj yëpp def ko ci benn at, ñu fay leen fekk 7 at wala 10 at. Am nañu ñeenti entreprise yoo xam ne yi tànn nañ leen fi mu nekk nii, ñi ngi liggéey ci loolu Pour indi ay propositions. Su ñu indee propositions yi nag, danañu seet ndax gouvernement bi su ci d'accord ci loolu lu ñuy def. Su ci d'accord ak ñëpp, baax na. Su d'accordul ak ñëpp, mu d'accord ci ak ñett wala mu d'accord ci ak ñaar wala mu d'accord ci ak kenn. Su ci d'accord, ci biir 2017 danañu commencer li ñuy wax programme de résolution totale des abris provisoires ci biir Sénégal. Programme boobu, suñu commencé tabax yi, dana laaj lu mat 2 at wa ba dem ba jëm 3 at, te su boobaa, incha Allah, danañ ko pare.
Ubbi tey jàng tey, def nga ko fii, ñii ne dox na, ñii ne nañ doxul, mais parents d'élèves yi dañoo jooytu droit d'inscription yi. Jëloon nga fi sax ab décision ne bu mu nekk lu war a mën a bloquer njàngam xale mi. Bu ma jëlee sa fële suñu Saalum ngee ñu bokk. Nga am ñeenti jabar, am ay juróom-ñetti doom yu war a jàngi l'école, nga war a fay junneeg lu ci ëpp, duñ ko mën di fay. Loolu na indi ay gàllankoor. Loolu yaa xalaat nga ci pour indi saafara?
Waaw, mais xam nga, dama bëgg a wax ne d'abord ubbi tey jàng tey bi ren jii, ku wax sa diggante ak Yàlla, xam nga ne def nañ ci ay jéego yu rëy soo ko méngalee ak 2 at yi ci ginnaaw. 2 at ci ginnaaw bi ñu ko tàmbalee, ñëpp dañoo wax ne loolu mënula am. At moomu lu mat ñaar wala ñetti école ñoo defoon ubbi tey jàng tey. At mi ci topp, lim bi gën a yokk. Ren jii nag dañ koo préparé, dañ koo teel a préparé. Ñu ne inspection bu nekk na nga jël benn limu école, nga engagé wu ne nii danañ ubbi tey jàng tey. Te loolu am na. Am na sax, dama leen di tooñ yenn saa yi fële école élémentaire Tawfekh Yaakaar ba nga xam ne le 4 laa fa dem, dewuma fa le 5, 4 fan ci mois de octobre, le 5 la doon tijji. Ñoom bés boobu laa demoon di ko inauguré. Ñoom bés boobu 4 fan, maanaam suñu ne suba la ñuy ubbi école, ci la ñu commencé woon a jàng. Moo tax ma tuddee leen ñoom école ubbi tey, ubbi tey, non, jàng tey ubbi suba.
Ubbi suba.
Waaw, jàng tey ubbi suba la. Ñoom baat nañu record sax. Léegi pour affaire frais d'inscription yi, dama bëgg wax ne école élémentaire, maanaam xale yi tout tànk yi jóge ndàdde ba bi ñuy def certificat, foofu amul droit d'inscription yooyu fay, amul.
Amul fay.
Amul fay, amul droit d'inscription. Waaye nag dana am ay association parents d'élèves, ils sont libres, daal dina ñoom dañuy cotiser pour participer ci école bi. Xam nga loolu kenn réew mi teguñu leen ko. Xale bu ko deful tamit, bu sa waajur bokkul ci association bi, amuñu droit dàq la pour loolu.
Waaw, mais nag dañuy gis ne dañu mel nii sax école bi du seen compréhension, gouvernement moo leen ko exiger.
Non, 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 amul école élémentaire. Léegi école moyen secondaire, maanaam diggante sixième dem ba terminal, li ñu leen wax mooy que mën nañoo fixer comité de gestion école bi, maanaam direction école bi topp seq ko, enseignants yi topp ko, parents d'élèves yi seq ko. Ñoom ñëpp mën nañoo jël léegi fixer ay droits d'inscription diggante 700 ba 2000. Loolu lañ leen wax. Léegi nag ñoom suñu dajee ne 1000 la ñuy def wala 2000 la ñuy def, ñoom ñooy seet li ñu mën ñu fixer ko. Su boobaa ñëpp dañ ciy tënku. Mais loolu tamit, pour yombal ko, li ñu waxoon mooy que élèves yëpp su fekkee ne cotiser nañu loolu, xam nga loolu kenn du ko jaay jëfandikoo ci bés bu njëkk bi, ci at mi nga koy jëfandikoo. Kon boog li ñu waxoon ñiy jiite école yi mooy suñ ne 2000 la ñuy indi, parent bu ne man 600 laa bëgg mën a indi léegi, su ma tegee 2 weer wala 3 weer indi yeneen 600 yi, indi li ci des, nañu bàyyi doomam mu jàng.
Mais est-ce que loolu yéen a ngi leen di suivre? Parce que loolu tamit ñoom tawat nañ ko. Est-ce que yéen a ngi yónnee ay inspection ñuy xool doxalin boobu pour yombalal xale yi ñuy jàngi tamit?
Mais xam nga loolu su amee loo xam ne en tout cas saa yu mu amee koo xam ne kii méngoowul ak loolu, parents d'élèves yi bind nañu circulaire de rappel, rappeler à l'ordre chef d'établissement bii def leneen.
Ñu réglé ko.
Waaw.
Monsieur le ministre, bu ñu waxee ci qualité de l'enseignement, nee nañu njàng mi dafa sooxee, ni nañ niveau yi élèves yi la, ñu ne niveau yi jàngalekat yi la. Yow lan ngay def, yan jéego? Parce que gis nañu nag quand même, boo dégloo ci rajo yeeg télé yi mbala nga lii sax journaux yi, des fois nga da nga naan ndax yow yaa jàng wala jànguloo. Loolu naka nga ko gisee?
Waaw, lu suñu waxee suñu diggante ak Yàlla rek, xam nañ ne niveau élèves yi, li ñu mënoon at yëlee passé bokkul ak niveau bi, dafa wàññeeku. Loolu nag dafa am lu bari lu ko indi. Xam nga, à partir de 2000, suñu réew dafa engagé wu ci li ñuy wax yokk limu xale yiy dugg école. Jamono boobu bi ñu koy def, dañ koy def di ci ñaar: di tabax ay écoles yu bari wala di ubbi ay écoles yu bari, ba pare di recruter ay enseignants yu bari, ay jàngalekat yu bari. Jamono boobu méngootul woon ak li nga xam ne moom la ñu mënoon ci formation enseignants yi. Ñun ñëpp suñu waxee suñu diggante ak Yàlla, xam nañ ne xam nañu ci suñu quartier wala ci ñu ñu xam Ñoo xam ne ñi jël nañ leen, yóbbu leen ñu dem jàngale ji, xëy na lu mat weer du wala 2 weer lañ leen di former, dugal leen ci classe bi.
Ñu jàngale. Amuñ niveau.
Loolu dana am lu muy indi ci tanu njàng mi. Ñaareel bi tamit, comme ni nga ko waxee, pour ubbi ay école, pour ne xale bi jàng ci sàkket moo gën muy dox ci mbedd mi te jàngul, ubbi nañu ay abri provisoire. Loolu yëpp dafa am impact bu muy am ci tanu njàng mi. Ba pare, diggante boobu tamit, xale yi amuñu woon ay téere yu ñuy jàngee, ay manuel scolaire amatul. Loolu yëpp def nañ ci ay jéego. Ci mbirum abri provisoire yi, jéego yi mu ciy def wax naa la ko, liñ ci yéene tamit wax naa la ko. Ci mbirum tàggat jàngalekat yi ba nga xam ne dañuy am niveau pour jàngale, def nañu benn mooy bu njëkk ba ñiy jàngale ci école tout tànk yi élémentaire, xam nga suñu amee brevet lañ leen daan jël, yóbbu leen, xëy na lu mat weer, du mat sax weer wala 2 weer, ñu former leen ñu dem jàngi. Léegi jël nañu ne il faut nga am baccalauréat pour def ko. Daan nañu jël ay nit ñoo xam ne ñi ci yaama neex lañ leen daan jël.
Ay LDD.
Waaw, quota sécuritaire ak Loolu depuis 2012, président Macky Sall bi mu taxawee, amul benn jàngalekat bu ñu jël ci loolu.
waaw.
Ñëpp dañuy def concours. Suñ defee concours, ñu defal leen formation 9 weer, yóbbu leen. Te inspecteurs yi leen di accueillir wax nañ ne ñooñu nga xam ne indi nañ leen, surtout bi ñu dindee affaire fraude bi amoon ci concours yi, def ko léegi ci lu leer, niveau jàngalekat yooyu ak niveau élève maître yooyu, niveau bu baax la. Beneen pàcc bi mooy téere yi ñuy jàngee. Diggante bi ñu defee li ñuy wax curriculum éducation de base ba 2014, amul woon téere yu méngoo woon ak programme bu bees boobu. Waaw, amul woon téere yu méngoo yi.
Mais xanaa loolu du ay pédagogue ko doon utiliser?
Waaw, mais ay livre d'activité rek la ñu defoon, ay livre d'activité d'intégration, mais amul woon ay téere yu méngoo. Bi nga xamee ne ñëw nañu, président Macky Sall ne loolu mun la nekk. Ñu jël léegi diggante 2014, ñu jël classe su CI ak CP, ñu jox leen ay téere ñëpp ci Sénégal, mu mat école bu nekk. 2015, ñu jël classe su CE1 ak CE2, ñoom ñëpp ñu mat téere. Ren jii, classe su CM1 ak CM2, ñoom ñëpp ñu ngi leen di distribuer actuellement seen téere. Soo ko xaymaa, lu mat 5 million ak 400 000 ci ay livres diggante 2014 ak fi may wax nii, moom la ñu dugal ci biir système éducatif bi.
Te duñu fay dara.
Élève boo xam ne bi te duñu fay dara, 8 milliards la ak 600 million. Te loolu non seulement day yokk qualité jàng mi, waaye tamit day wàññi dépense su famille bi, parce que livre yooyu dañ leen ko jox te duñu fay dara. Mu nekk loo xam ne tamit ci bilan président Macky Sall la bokk.
Xanaa loolu moo tax ñu yokk sa budget ren?
Waaw, budget bi dañ ko yokk. Li ci ëpp nag moom, parce que li ci ëpp ci sama budget, 42 milliards yi, defe naa lu mat 40 milliards mooy ci personnel bi la. Xam nga dafa am ay accords yoo xam ne dañ ko jël ak syndicats yi.
Waaw, nañ ci waxtaan sax.
Mooy di leen di def seen intégration pour ñu jógee corps émergent dem fonctionnaire, ak aussi li ñu nar ci validation bi ak avancement yeeg yooyu. Looloo tax budget bi lu mat li mu yokk, soo ko seetee, lu mat ay 42 milliards li ñuy payooru jàngalekat yi la, moom moo ci yokk. Moo tax budget bi dem ba léegi 402 milliards. Soo jëlee budget ministère éducation nationale nga koy tas, téeméer bu nekk 87 yi solde lañ koy fay.
Waaw, te loolu terewul jàngalekat yi tey la ñuy gën a yëngu-yëngal.
Waaw, xam nga moom, nit ki, doomu aadama moom, toujours mi ngi am ay bëgg-bëgg. Loolu c'est normal, loolu c'est normal. Waaye nag gis nañ ne daaw ak ren, ci mbirum intégration yi ñu ñuy dugal corps émergent, ay jéego am na fi. Ci mbirum aussi rappel intégration yi, am na lu ñu ciy def. Daaw li nga xam ne waxoon nañ ko ak ñoom ñëpp ci loolu, defe naa ne def nañ ko. Ren ji tamit am na lu ñu prévoir pour intégration yi. Ah, incha Allah, ministère des finances jël na engagement bi, te defe naa danañ ko def.
Mais ñoom nee nañu, jàngalekat yi ci yenn syndicalistes yi ma leen laajee, nee na amoon na kuréel gu leen doon boole yéen, ministère éducation, budget ak fonction publique, mais kuréel googu réuniratul, maanaam accord yi ngeen signé woon daal, ragal nañ ne dana sooxe.
Non, non, gëmma ko, parce que dafa am li ñuy wax comité de suivi des accords. Loolu ministère fonction publique moom moo koy convoqué pour ñu def ko. Te ci beneen anam xëj na def nañ ko ak Haut Conseil du dialogue social balaa ubbite école bi, mois de septembre, balaa ñuy ubbite def nañ ko. Ministère fonction publique tamit mi ngi ci def pàccam. Du tee nag syndicalistes yi tamit, responsable, enfin responsable organisation syndicale yi, ñi ngi rencontré ministre du budget, ñi ngi rencontré yeneen ministères yi. Man ci sama ministère, li nga xam ne moom laa waxante woon ak moom mooy talaata bu nekk bu njëkk ci weer danaa dem dajeeg ñoom.
Yaa ngi koy def.
Def nañ ko mois de novembre, def nañ ko mois de décembre, te lu ëpp loolu sax.
Xam nga, ñaari daje la waroon na doon. Lu ëpp loolu ci diggante bi def nañu ñeenti daje, parce que ñaari daje mensuel yooyu, ordinaire yooyu, boole nañ ci ñaari daje extraordinaire yu ñu def. Benn bi ñu def ko ci mbirum indemnité examen yi, bu yàggul ñu def ko ci mbirum formation diplômante, test de positionnement formation diplômante inspecteur adjoint. Te incha Allah àllarba bii di ñëw, talaata bii di ñëw décembre aussi, def nañ ko suñu calendrier. Def naa convocation yi dem na, danañ ko def.
Mais ñoom nee nañ sax am na sooxe na ci affaire instituteur adjoint yooyu, parce que da nga leen di laaj ay formation diplômante yi, da nga leen tester avant ñuy dem émission. Ñoom nee nañ loolu mënul nekk.
Waaw, loolu waxtaan nañ ci ba d'accord ci fi mu nekk nii.
Jubóo ngeen ci léegi?
Waaw, waxtaan nañ ci bi mu xamee aw réeroo, toog nañu, ñu wax leen ne leen jubluwuñ ci xalab nit, jubluwuñ ci toroxal nit. Li nga xam ne moom lañ ci jublu mooy soo nee nit ki da nga ko tàggat, da ngay xayma d'abord lan la am ci xam-xam. Soo ko xaymaa li mu am ci xam-xam, mooy tax nga ne ci lii nga koy tàggat, ci lii nga koy tàggat, ci diir bi nga ko koy tàggat. Bi ñu waxtaan ak ñoom ci loolu, d'accord nañ ci, parce que ñoom ci seen bopp, seen élèves yi ñu yore pour ñu jàngal leen, il faut que ñu évaluer leen d'abord pour seet nan lañ leen di jàngalee. Loolu d'accord nañ ci ba test bi sax ñoom def nañ ko. Nee nañu tamit, nee nañ leen aussi ñi bëggul a def test bi mën nañ koo ñàkk a def, parce que foofu yoon la pour ñu am CAP, mais am na yeneen yoon aussi pour am CAP. Ku bëggul nga tànn yoon boobu pour am CAP, mais ku bëgg a def test bi moom, il faut que balaa ñu lay balaa ku bëgg a def formation boobu, balaa ñu lay former, war nañoo xam xayma ci yan anam lañ la war a former ak ci ban diir lañ la war a former.
Bu ndax mën nañ yaakaar 2016 2017 bi année boo xamante ne du am grève, wala tamit du amatul daal loo xamante ne yaakaar ngeen ne lii mën na nekk motif valable pour ñu dem grève?
Non, li ma wax rek mooy, xam nga, doomu aadama moom, tant que mi ngi am ay bëgg-bëgg, mi ngi am ay bëgg, ay yokkute, kenn mënu koo tere. Waaye daal li nga xam ne moom laa wax man ci turu gouvernement bi, mu ñu suñu kéemtalaay kàttan danañ ko def pour di topp ak ñoom li nga xam ne moom la ñu diggee ak ñoom, di ko xayma weer wu jot. Li nga xam ne mooy nekk ci ministère éducation nationale, ñu def ko. Li nga xam ne dafa laaj ñu waxtaan ci ak yeneen suñu yeneen naataango ministre, ñu def ko pour ñu am atum jàmm. Parce que kat muy ñi jiite syndicat yi seen bopp, muy jàngalekat yi ñoom ci seen bopp, muy parents d'élèves yi, muy gouvernement bi, muy société Sénégal yëpp, sonn nañu ci Grève yu bari yi sonn nañ ci.
grève yu bari.
Waxuma nag kii mooy responsable, waxuma kële mooy responsable, waaye ñun ñëpp sonn nañ ci, y compris jàngalekat yi seen bopp. Su boobaa ñun ñëpp war nañoo am yéene suñu réew pour ne mën nañoo toog benn at wala ñaari at wala ay at yoo xam ni grève amul, ba nga xam ne grève su naree am, ñun ñëpp suñu fit dana rëcc, ñu taxaw def ci. Waaye suñ demee ba banaliser grève, dootul nekk arme bu efficace.
Lan mooy sa yéene ci année 2017 bi ci département bi nga yore éducation? Lan nga xalaat ne daal war nga ko mën a def pour njàng mi gën a jëm kaw?
Loolu ci la ñu nekk. D'abord ci chantier yi ñu amoon yëpp, dañ leen di continuer. Fi mu nekk nii, amoon na lu mat 200 école yu bees yu ñuy tabax. Lu ëpp 150 pare na ba xale yi commencé jàng. Loolu ñu pare ko. Waaye défi bu rëy bi ñu gën a am, boo xam ne bii damay ñaan ñi seq njàng mi yépp ñu def ko suñu soxla bu njëkk, mooy jàng ci dal, jàng ci jàmm. Suñu amee ay uute tamit, ñu toog waxtaan. S'il le faut nañu waxtaan ba dañuy jóg. Suñ ci paree, grève bañ a am, xale yi jàng ci jàmm, ñu pare année scolaire. Loolu suñ ko defee rek, def nañu benn jéego bu rëy. Te li nga xam ne yépp moom la ñu def ci éducation bi, su boobaa li muy jural xale yi ak li muy jural suñu réew dana ëpp solo.
Mais ñoom nee nañ bañuñu loolu, mais day fekk accord yi ngeen signé ak ñoom ba pare, ngeen respecté ko. Ñoom nee nañ loolu bu ngeen ko defee rek, jàmm ne ñooy.
Waaw, loolu ci la ñu nekk ak ñoom. Ci la ñu nekk ak ñoom, te ñoom xam nañ ne suñu jëlee poñu accord yi ñu signé woon 2014, am na lu baree baree bari lu ñu ci def. Xëy na nag am na ci loo xam ne lii moom dañ koy topp pour def ko, maanaam affaire validation bi. Dañ ne woon ci 2017, xaw ma 2018, 2019 ci lañ koy fay. Loolu ñu ngi ci biir ak yeneen avancement yi ak intégration yi. Lim bi ñu daan jël di leen jëlee corps émergent, di leen jógee fonctionnaire, daaw yokku na, te ren ji tamit yeesul li nga xam ne moom la ñu defoon daaw. Loolu tamit ay jéego la.
Jërëjëf mbokk yi, ma fàttali leen seen émission Yoon Wi, ñu ngi dalal ministre de l' éducation Serigne Mbaye Thiam. Monsieur le ministre, président Macky Sall dina wax ak askan wi, def bilan, yéen ngeen def seen bilan. Lan ngay xaar ci discours président de la République laata ñuy dugg ci mbirum politique?
Man defe naa ne comme lu ëpp 4 at mi ngi ci bopp réew mi, Ñuy jël at mu bees, at moo xam ne mii ci biir at moomu majorité bi nekkoon assemblée di ko jàppale ci politique am, seen mandat day jeex ak député yëpp, ñuy dem élection législative. Askan wi dana yaakaar ci moom ak lu tuuti tuuti, xaj na bilan bi du xaj ci discours, waaye mu wax fi mu jëlee réew mi, li mu def ci réew mi ak li mu yéene ci réew mi. Te loolu, man mi nekk ci gouvernement bi di toog ak samay naataangoo, di seet ku ci nekk sa projet ni muy doxee, di seet président la ni muy liggéeyee, di seet premier ministre ni muy coordonner gouvernement bi, ni mu xamee ay dossier am naa yaakaar ne su fekkee ne jóg na ci wax loolu, du rus pour wax ak askan wi ne leen fii laa jëlee woon réew mi, lii laa defagum, fii laa ko bëgg a yóbbu.
Loolu nga ci am yaakaar.
Loolu am naa ci yaakaar trop.
Monsieur le ministre, bu moo jëlee sa mbubug politique yooyu, yaay jiite lépp li nga xamante ne mbirum politique la ci Parti socialiste, di parti bi nga xam ne Ousmane Tanor Dieng moo ko jiite. PS dafa mel ni tey dafa xaw a tasaaroo, ñii ànd ak Ousmane Tanor Dieng, ñii ànd ak Khalifa Sall. Loolu na ngeen koy dundee jamono yi?
Non, PS tasaaroowul, ndaxte parti bu nekk tey, su fekkoon ne PS ñëpp dañuy wax même chose, dañ naan pensée unique moo am PS. Kenn kenn amu fa xalaat sax, ñoom ñëpp ñoo bokk lu ñuy xalaat. Dundu parti moo laaj mu am ñoo xam ne ñi seeni xalaat dara su taxawee uutee dana ci am, waaye ñu ànd nekk ci parti bi. Léegi li ma wax tamit ne tasaaroo amul, mooy lu óor ba óor, ku wax sa diggante ak Yàlla, muy responsable socialiste bu nekk, muy ku xam Sénégal ku nekk, xam nga ne am na benn majorité écrasante bu am d'un côté ak une minorité de l'autre côté. Bi ñu demee ci référendum bi, coow li bari woon na torop. Mu am ñu jóge ci Parti socialiste ba mu am sax ay xiiroo ak ŋaayoo, ñu ne ñoom noo la ñuy voté. Waaye ñoom ci seen bopp, suñu seetee seen diggante ak Yàlla, xam nañ ne suñ seetee Sénégal yépp, département par département, position majoritaire bi responsable ak militant Parti socialiste yi joxoon ci référendum bi mooy voter pour le oui.
Mooy coordination départementale yi.
Waaw, voter pour le oui moom la ñu def en majorité. Voter pour le oui boobu Parti socialiste indi loxoom, moom moo tax ci référendum bi sax oui bi gagné fii ci Dakar, gagné feneen.
Lu tax Khalifa Sall bëgg a ma nekk en marge du parti?
Léegi beneen bi may wax mooy bi ñu jëmee ci ni ñuy demee élection législative 2017 yi, mais ni ñu ko daan defee démb ak bërki démb, moom lañ ko defee.
Mooy coordination yi ñoo joxe seen.
2009 déjà, 2009 bi ñuy dem ci élection locale u 2009 yi, élection locale yooyu moo jur faluk meeru ñu baree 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 bari, parce que mooy première victoire pratiquement bi Parti socialiste am ci régime PDS, am ko ci biir Benno Bokk Yaakaar. Biñ ciy dem jamono boobu du woon coordination, comme dañ ne woon élection locale la, dañ ne communauté rurale fu mu nekk, commune fu mu nekk, région fu mu nekk, nañ leen interroger pour seet nan la ñuy demee ci élection locale 2009 yi, ndax dañuy dem seul wala dañuy ànd ak Benno Siggil Sénégal. Ñu voté majoritairement ne dañuy ànd ak Benno Siggil Sénégal. Ànd ak Benno Siggil Sénégal boobu moo jur ay ndombo tànk yu nit am fi mu nekk nii ci parti bi 2009, renouvelé ko 2014. Léegi nag loolu la ñu defaat bi ñu ñëwee, ñu ne bureau politique am na, secrétariat exécutif am na, comité central am na, waaye ñi yor baatu parti bi mooy ñi nekk ci coordination yi. Ñu nekk 138 coordination, ñu jébbal leen baat bi. Coordination bu nekk dafa am lu ñu fay wax CA, mooy parlement coordination bi. Maanaam fii soo jëlee coordination Médina wala nga jël coordination Nioro wala coordination Vélingara, te 200 yooyu toog, ay xale nekk ci, ay jigéen nekk ci, ay góor nekk ci, ñu laaj leen lan ngeen xalaat. Ku ci nekk wax li nga xalaat, ñu bind ko, lim bi indi ko, wane ne li ëpp ci responsable yi ci coordination yi mooy PV yi. Waaw, daal dina ñoom nañu ànd ak Benno Bokk Yaakaar. Soo àndeek nit ñi ànd ngor, def leen nawle, da ngay ànd ci li nga xam ne ñi ëpp moom la ñu def, parce que benn règle rek moo am ci parti, mooy lim bi fi mu ëpp, ñi yées topp ci. Mënuñoo wax ne ñaari camp moo am. Dafa am majorité Parti socialiste loo xam ne lii moom la bëgg, moom lay doxal, nekk ci ginnaaw Ousmane Tanor Dieng, pas parce que pour sa personne, mais moom mooy incarner légitimité parti bi boo xam ne bii bi ñu koy fal, jour bi ñuy fal Ousmane Tanor Dieng 2014, juin 2014, Ci anam boobu lañ ko fale. Coordination yi dañoo daje voté, te ki nga xam ne moo doon lire résultat yi bés boobu ci bureau politique, yéeg ci podium bi naan coordination yi lii la, tant de pour cent la Ousmane Tanor Dieng am, Khalifa Sall la, moom moo ko liiroon.
Tey mu bañ ko.
Oui, voilà, donc.
Waaw, lan moo tax, lan moo féewalee Khalifa Sall ak yéen Ousmane Tanor Dieng? Lan moo ko fa féewalee? Ñi jaar fii, ñi jaar fee, alors ngeen bokk benn parti bi, am ay charte yoo xamante ne parti bi war na ko mën a doxal. Comité central bi dajeetul, bureau politique bi dajeetul, yooyu yëpp muy ngeen koy dund ci parti bi.
Man Li nga xam ne moom la ñuy xalaat, man mën naa la koo wax. Li nga xam ne majorité bi moom la ñuy xalaat, parce que suñu toogee secrétariat exécutif, li fay suñu xalaat danañ ko wax. Danañu wax ne ñi bëgg ànd ak Benno Bokk Yaakaar continuer ak ñoom, wax nañ ko. Suñ toogee bureau politique, wax nañ ko. Bi ñuy def consultation yi ci coordination yi, am nañu fit ak fulla, seen coordination daje wax ne ñun lii la ñu bëgg. Ñeneen ñi nga xam ne nag suñu toogee ci biir réunion secrétariat exécutif wala bureau politique wala ñu ne coordination yi daje leen wax seen xalaat, amuñu fitu wala leneen beneen raison daje seen coordination, ñooñu mënuma gént, mënuma nekk di gént li nga xam ne moom la ñu xalaat.
Yow daal gëm nga ne législative di ñëw, Benno Bokk Yaakaar da ngeen ànd, mais Khalifa de ngi door campagne déjà moom ak ñoom Bamba Fall, ñoom ñëpp ñu ngi ci kii bi ak maire Dalifort, Idrissa Diallo, Barthélémy Dias, Aïssata Tall Sall. Ni ñoom bu ñu leen mënee jël sax ay rebelle lañ la mën a jëlee ci parti bi de xanaa.
Waaw, xam nga wax naa ne parti bi moom ci biir instance yi suñu dajee, ku nekk dañ la jox kàddu pour nga wax li nga xalaat. Suñu dajee bureau politique wala secrétaire exécutif wala beneen kuréel, secrétaire général coordination, mën ngaa wax ne man lii laa xalaat fi parti bi jëm, li ëpp ci mbooloo man d'accord ma ci lii laa d'accord. Suñu paree nag, lii àndu gor ak àndu ndawle mooy li ëpp ci lim bi nga ànd ak ñoom. Soo ko defulee di def leneen, yaa ngi def loo xam ne lii da ngaa wàcc parti bi. Dama bëgg wax ne parti socialiste su waree def tournée, bureau politique dana daje, ñu def programme mu tournée, Ousmane Tanor Dieng jiite ko. Ci fan yi di ñëw, ci ay bés yi di ñëw, loolu da ngeen gis ne am na. Parti socialiste dana def ay tournée yoo xam ne yi instance régulière am ak responsable yi nga xam ne parti bi moo leen di mandaté lañ koy def. Léegi nag Sénégal moom yaatu na, soo amee sa oto am ñu lay prier fenn di la invité, mais su la neexee nga dem. Waaye nag da nga koy def ci sa turu bopp. Defoo ko ci turu parti socialiste.
Mais turu Parti bi lay dem ne xanaa da ngeen ko teg ay daan.
Non, déggaguñu nit mu def tournée ne ci turu parti bi la koy def.
Bu ko defee
Xanaa day wax ne dama am sama xarit fële wala sama benn mouvement wala bu ma invité, waaye mënoo jël mbubbu palto bi la parti bi jox di ko defee tournée te amoo ci ndigalu parti bi, waxtaanoo ci ak parti bi.
Lay seeti.
Ci Loolu mënu la am.
Boobu su ko defee ngeen teg ko ay daan. Bu ko defee ngeen teg ko ay daan.
Xam nga du ñu wax affaire u daan. Xam nga nit ki su da ngay toll foo xam ne fii yow ci sa bopp li ngay def xat nga ci xat boo xam ne bii da nga jël sa responsabilité, wala ñi ngi koy séqal jéppi nañ la ci jéppi boo xam ne bii danañ jël seen responsabilité. Bés bu ñu ci tolloo rek, li ñu war a def incha Allah danañ ko def, muy camarade bu mën a nekk. Mais li nga xam ne ñun moo ñu gënal mooy parti socialiste ñëpp ñu ànd nekk benn, ñëpp ñu ànd nekk benn.
Mais est-ce que yéen a ngi ci dox tànk yooyu? Amoon ngeen ay comité de sage?
Waaw.
Est-ce que yéen a ngi dox ci tànk jàmm?
Oui, dox nañ ci lu baree bare bare bari, dox nañ ci lu baree bare bari, mais daal fi ko nit ñi yeggale ci wax bokkul ak fi mu yem.
Ah oui.
Nee naa ne am na écart bu rëy bu am diggante wax ji fi muy toll ci journaux yi ak ci rajo yi ak télévision bi.
Loolu dundu leen
Ak li nga xam ne moo nekk rapport de force biir parti socialiste.
Ah oui.
Am na écart bu rëy ci loolu. Waaw, loolu il faut que nit ñi xam ko. Mais nag léegi nag xam nga rajo moom dafa mën a amplifier.
Amplifier.
Da ngay gis koo xam ne kii amul sax yenn gëdd yi, mais dañ koy jox rajo bi muy wax.
Muy wax.
Waxuma sax, waxuma ko sax ci affaire parti socialiste, mais ci affaire générale bu nekk fii ci Sénégal, da ngay gis koo xam ne kii jox nañ ko importance médiatique boo xam ne bii méngoowul ak li muy signifier au niveau de la société sénégalaise.
Mais ku mel ni Barthélémy Dias quand même ku tekk la ci biir parti socialiste. Gis nañ procès bi bi mu amee, jàppale wu leen ko, te bu njëkk jàppale woon leen ko. Tanor defoon na déclaration, Macky Sall def déclaration. Tey dafa mel ni da ngeen ko woon ginnaaw. Lu tax?
Mais def nañu déclaration bi mu amee, parti conférence de presse bi njëkk a def, secrétaire exécutif nee nañu ñu ngi manifester suñu solidarité Barthélémy Dias. Waaye bu ñu fàttaliki ne Barthélémy Dias moom ci boppam lu jiitu lii sax moo ne moom li mu bëgg moo ñu indi ñu dindi kiiraayam assemblée, moom mu ñu dem óol na ko ne moom def ko pour ñu setal deram. Loolu kay su fekkee ne bëgg nga ko, Ñi nga xam ne dañ lay jàppale, dañ lay jàppale ci yow ci li nga bëgg.
Mais mënoon na ngeen dem ci procès ba, dem tribunal wala woo ko téléphone wala seeti ko, moo xam ne kat ñii kat laa bokkal parti bi, mais dafa mel ni yéen da ngeen cee ba.
Ah, def ñu daal li ñu xalaat ne moom la ñu war a def, def nañ ko, feddali nañ ko suñu solidarité ci loolu. Te li mu bëggoon moom la ñuy def fi mu nekk nii. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu am ci ndam. Li nga xam ne mooy dëgg gi mu feeñ.
Mu feeñ. Waaw. Monsieur le ministre, li
Mais nag li ma bëgg a wax ne mënuñoo jël rek Barthélémy Dias di topp ay mbiram, ñi nga xam ne ñooy ndey mbill gi yónni ay nit ba loolu am fa, ñooñu bañ leen a topp. Loolu moom mënu la am ci réew moo xam ne mi réewu droit la, waaw.
Ñooñu mooy waa PDS yi.
Waaw.
Ah, yéen a ngi sàkku ñuy PDS commanditaires yi ñu woo leen tamit.
Ñi nga xam ne ñoom ñoo ko def. Def loolu mu indi loolu, li nga xam ne su daan war na leen ko daal, dañ leen war a daan tamit ci loolu.
Loolu mooy yoon. Coow ngeen coow fii affaire ñu attaqué parti socialiste, affaire li nga xam ne mooy référendum, ni mu dem justice. Te xam nañ ne PS quand même lu leen nit bañ bañ nangul ne parti bu organisé ngeen, bu responsable ngeen, mun leen woon waxtaane mbir mi seen biir u ci saafara moo gën ngeen ko yóbbu ci justice.
Waaw, mais mbir mi bi mu amee, defe naa 5 fan ci mois de mars la am. Bi mu amee 5 fan ci mois de mars, toog nañu lu mat ñaari ay bés balaa ñuy bind bataaxal bi ñu bari war a yóbbu ci juge bi. Bi ñu bindee bataaxal bi, gardé nañ ko lu mat weer. Bi ñu commencé nit ñi yóbbu bataaxal bi ci juge, mu leen di convoqué, la am ay nit di jóg naan mën nañ cee waxtaan, ñenn ñaan affaire bi jarul woon ñu yóbbu juste, mën nañ cee waxtaan. Mais bi mu amee kay booba, ñoom suñu bëggoon jàmm, waxtaan ci suñu biir la ñu waroon a jël ay initiative pour ñu waxtaan. Waaye bi ñuy yóbbu plainte bi, waxuñu ci ne Masamba la, waxuñu ci ne Mademba la, dañoo wax ne xamuñu kan la. Dafa am ay kuréel ci réew mi ñoo xam ne ñi ñoom la ñu jox sañ-sañu dogal ak jumtukaay yoo xam ne yi ñoom mën nañoo xam kan la, mooy police, mooy seen liggéey.
Mais mën nañ ci tëj nit.
Ah bien sûr, mën nañ cee tëj nit.
Waaw, bu ñu tëjee ay responsable, du leen def dara yéen?
Mais su fekkoon ne faagaagal nañ fa responsable nag, ay nit yu yore ay paaka, ay jaas yi ñëw ci réunion, su fekkoon ne faagaagal fa responsable nag, du leen def dara ñoom? Parce que li fa xewoon, c'est très grave, c'est extrêmement grave. Su leerul kan moo ko def, ñi ko def ñëw jéggalu, su boobaa mën nañoo jàpp ne nii duñ ko defati.
Ah, des procureur.
Waaye su fekkee ne jamono boobu laa wax, su ñëwoon jéggalu, mën nañoo jàpp ne ñii kat seet nañu seen xel, duñ ko defaat. Waaye suñ ko bàyyee noonu, nëpp nëppal ko mu jàll.
Mën na jur ëllëg.
Mais ëllëg réunion, képp ku ñëw ànd ak say nit wala yore say gànnaay, kon bu pas se réunir.
Ñu arme.
Donc pour dëgg gi feeñ, loolu moom ala kulli aali il faut que mu am. Ñi nga xam ne ñoo def ñaawteef yooyu, dem réunion di indi ay gànnaay, parce que commencement bi, journée bi, journée bés boobu, journée yi lu ñu doon wax, ñenn ñi xeex xeex am na, bataille rangée. Mais ñoom ñëpp mujj gi kenn déggatoo bataille rangée de saccage, agression nga doon def. Parce que amul kenn ci beneen côté bi koo xam ne kii dégg nañ ne sànni na xeer wala yor na gànnaay wala leen amul woon. Donc ñeneen ñiy def leen yi nag, ñoom ci seen bopp ñoo waroon am fitu, parce que loolu même acte de lâcheté la. Dem nit pour bett ko, pour xeex, pour faagaagal ko, pour bett ko, loolu acte de lâcheté la. Ay lâche nag ñoom dafa am lu ñu leen war a traité.
Am na ay ndaw yu bokk parti socialiste ñu waxoon ne bu ñu sañoon yéen ñi nekk ci nguur gi ngeen génn ci, yow ak Aminata Mbengue Ndiaye, même bu dee rafetlu nañ seen liggéey tamit, nee nañ daal bu ñu sañoon ngeen génn ci nguur gi.
Waaw.
Tas la loolu moo ne de, mais da ngeen di génn benn bokk yaakaar xanaa bu ngeen génnee ci nguur gi de.
Waaw, mais ñoom am nañu droit wax ko. Ay yenn yenn kay am nañu droit wax ko. Waaye biñ ko waxee, li ñu def mooy lan? Mooy jébbal kàddu gi bépp coordination mu daje, ñooñu wax li ñuy xalaat. Xam nga kuy wax ne élection législative yii di ñëw, yow ci benn biir Benno Bokk Yaakaar ngay demee élection législative, xam nga kon d'accord nga ci. Député yi, suñu député yi, lim bi li ci ëpp ñi ngi ci groupe parlementaire Assemblée nationale. Kon kay wax ji frenkulaayu na fi mu nekk nii, jarotul yàq.
Bon de, xam naa beneen wax bu ferenkulaa yi mooy comme da ngeen ànd ak benn bokk yaakaar APR législative yi, xanaa di présidentielle Macky Sall ngeen di jàppale. Ndax bokk ngeen ci bilan bi.
Loolu jotagul. Parce que xam nga Xam nga jotagul, xam nga jotagul, parce que présidentielle fekk 2 at la.
Bokk ngeen ci bilan bi de.
Danañ ko fekkee, ndax suñ ko fekkee danañ ko tal ban situation lay doon. Loolu jotagul. Ñun dañoo am suñu calendrier bopp, am suñu parti nu muy doxe. Suñu tolloo niñ ko defee ci élection législative yi, niñ ko defee woon ci référendum bi, pour seet nan la ñuy taxawee. Su loolu jotee, diir bi mu jotee, danañu toog fi ñu war a aw, ñu aw fa.
Wax ak suñu parti, daal di ne lii mooy nekk suñu taxawaay ci élection présidentielle yi.
Léegi
Su boobaa, responsable yi ak militants yi à la base danañu jël en considération li ñu liggéey ci réew mi, danañu jël en considération suñu ànd ak Macky Sall, danañu jël en considération li ñuy tekki ci réew mi ak li nga xam ne mooy suñu responsabilité, danañu jël en considération force politique yi en présence, jël décision. Dañ leen óolu. Su boobaa danañu jël décision bi gën a méngoo ak intérêt parti
Maanaam bu ñëwee ne leen intérêt parti socialiste mooy samp seen candidat, da ngeen décider ko bu amee, bu ko coordination yi waxtaanee, bu juboo ci loolu par exemple.
Mais lu coordination yi waxtaan booba ba juboo ci, Moom la ñuy def.
Moom ngeen ànd.
Mais coordination yi xam nañ ne danañu jël en considération beaucoup d'éléments balaa ñuy jël benn décision. Te suñ ci tolloo, danañu waxtaan d'abord, yaatal waxtaan bi comme ni ñu ko defee pour seet nan la ñuy taxawee ci élection yooyu.
Président Ousmane Tanor Dieng, président laa koy wax ndaxte moo yore Haut Conseil collectivité territorial. Naka nga gisee poste boobu? Ne ñi ne nañ Macky Sall da ko faa teg rek, décret moo ko fay dindiwaat. Dañ ko faa teg, bés bu ko amee lu ko naqari ci PS rek mu jëlee ko fa, comme ni ñu fi defoon xeex fi ay Moustapha Niasse ak yooyu.
Waaw, mais ñaata nit la décret nommé? Ñaata nit la décret nommé? Soo jëlee sax limu ministre yi rek, décret moo leen nommé. Directeur généraux yi, gouverneurs yi, décret moo leen nommé. Du gàccee nit ñu nommé la par décret, du gàccee. Ñaareel bi, même Tanor bi muy nekk ministre d'État, am lu mu doon tekki ci réew mi, décret moo ko nommé woon. Te teewul jamono boobu li mu war a liggéeyal réewam, liggéey na ko. Waaye est-ce que moom li ñu war a wax, ndax liñ ko dénk yeyoo na ko ci jaar-jaaram, ci xam-xamam?
Loolu yëpp nit ñi nangu nañ ko.
Non, ci jaar-jaaram yeyoo na ko, ci xam-xamam yeyoo na ko, ci li nga xam ne dañ koo fal mu nekk député, mas na def mandat national, yeyoo na ko, ci li nga xam ne fi mu nekk nii maire commune la, yeyoo na ko mu yore ko. Léegi nag Dafa am, mi ngi cay dem, mi ngi cay dem, dafa def ay activité.
Est-ce que mu ngi dem ci commune ba?
Def naa sax suba wala ginnaaw suba war na faa dem jiite benn finalu football bu muy def.
Ah oui.
Waaye nag dafa am nit ñoo xam ne ñii dañoo rëy rëy boo xam ne bi méngoowul ak ni ñu war a toll. Parce que mbir mi mooy lan? Dafa am ñoo xam ne ñii dañoo jàpp ne lu Yàlla def mën nañ cee bañ a d'accord. Président Macky Sall, Sénégal, askanu Sénégal, ci coobare Yàlla ñoom ñoo ko fal mu nekk président de la République. Soo bëggee liggéeyal sa réew, da ngay nangu ne d'abord moom la ñu fal mu nekk président de la République. Yaa ko féete mag ak yaa ko jiitu ci politique, loolu amul importance. Li am importance mooy li ko askanu Sénégal óolu fal ko. Soo bëggee liggéeyal askanu Sénégal, bëgg ànd ak ci moom loolu, da ngay nangu kilifteefam moom. Ku gëm Yàlla nag, ku mel ni Tanor, ku mel ni Moustapha Niasse ak keneen, loolu dañ ko gëm ñoom. Am ñoo xam ne ñii nag dañ koy xoolee rek, mais kii bi may nekk ministre moom directeur général la woon wala lii, du ma nangu loolu. Da ngay solal sa bopp rek.
Loolu mu dem. Monsieur le ministre, waxtu wi dem nañu. Nioro fee nga dëkk ca département ba, ndaw yi dinañ ginnaaw Tanor yow pour nga remplacer ko ci parti bi.
Ah, mais d'abord am na ñu fulla, parce que ñun, xam nga, man ab kaw-kaw la. Kër Madiabel laa juddoo. Sama fay dem sax suba pour final bi ma fay 22 at ma fay teg coupe. Suba mooy 22e édition bi. Donc xaaruma nekk ministre pour def ko. Bi ma nekkee France sax, nekk étudiant, dama daan intervenir ci club yi. Donc ñun kaw-kaw yi de jar na tamit yenn saa yi ñu wane suñu bopp, daal di ne kat ñi nekk ci peexum brise marine bi di leen upp rek, ëpp ñu làmmiñ di wax. Xale yi Nioro yi dañoo am fulla, dañoo am fayda. Xale yi Sine Saalum yi dañoo am fulla, dañoo am fayda. Ëllëg su fekkee ne nee nañu tànk Tanor mi ngi fi, ñoom ñi ngi ci ginnaaw Tanor. Waaye su Tanor bàyyee nag, bëgg nañu doomu Saalum wala doomu Sine Saalum jël parti bi, ñu yéene ko ko. Loolu c'est normal. Parce que ñeneen ñi ñi ngi taxaw ci seen ginnaaw responsable naan ba ñoom dañoo bëgg mu nekk ko.
Pare nga.
Xam naa ne daal ci Sénégal la ñu dëkk. Bi ñu waree jàng, jàng nañu ci yeesu ñu woon ci ñuy jàng, parce que prytanée militaire la ñu dem. Bi ñu paree tamit, li ñu war a jàng université, jàng nañ ko. Bi ñuy recruter port de Dakar, recruter ñu ci yaama neex, ci appel à candidature la ñu recruter. Am nañu mandat député, def nañu mandat local, vice président conseil régional. Ñi ngi nekk ministre, ñi ngi def tout pour que li ñuy wax, li ñuy jëf, li ñuy liggéey, nit ñi ba ñu cee jëppi.
Léegi nag su jotee, ñun dara teewu ñoo nelaw, man dara teewu maa nelaw, waaye jombalewu ma sama bopp dara. Mais Li nga xam ne maa ngi ko am sama àddina, su ko Yàlla yemale woon ci tey ji tamit, gërëm naa ko ba pare.
Monsieur le ministre.
Parce que juddoo Kër Madiabel, foo xam ne fii amul eau courante, amul courant jamono boobu, amul ndox, sage-femme rewli wu la, ci sa wanagu yaay lañ la rewle, Yàlla di la may ba nga nekk directeur financier port, nekk ministre, nekk député. Soo ko santul, doo ko sant mukk. Sant naa ko su yemale woon fii. Donc jombalewu ma sama bopp dara, waaye lépp loo xam ne lii aussi samay naataangoo xalaat na ne mën naa ko yore, mën naa ko yore, dara teewumaa nelaw tamit.
Yaay suñu dernière gan ci anu atum 2016 bi, say vœux ñuy tëjee.
Li nga xam ne daal moom laa bëgg mooy at mii di ñëw mooy atum élection la. Am na aussi ay jafe-jafe yu am ci réew mu ñu jegeñ, mooy Gambie. May ñaan que ne lépp na aw ci na am ci jàmm, na am ci jàmm ba nga xam ne président Jammeh dana fa jóg ci jàmm, parce que lu xew Gambie Waaw, lu xew Gambie dana am lu muy am impact suñu réew.
Solution diplomatique nga sa xalaat. Tanor na bokk gis-gis ak Alpha Condé.
Waaw.
Solution diplomatique.
Non, solution diplomatique, waaye nag solution diplomatique dafa am fu muy yem. Mënoo def solution diplomatique ba lor askanu Gambie. Lu Conseil de sécurité wax daal, CEDEAO ak Union africaine dañ koy doxal, mais war nañoo wan Yaya Jammeh ne mënuloo toog ci force en Gambie. Li gën nag mooy mu dem ci njàkk ak teranga, di souhaiter meilleurs vœux Sénégal yëpp, di atum jàmm, atum naataange pour ñi ñuy déglu yëpp.
Atum sans grève.
Pour ñoom, seen famille.
Atum bu amul grève.
Pour réew mi, waaw, atum grève, waaw, loolu moom dañ ci liggéey moom ak sama jàngalekat yi. Ñoom laa war a njëkk a souhaiter sax bonne et heureuse année.
Jërëjëf Serigne Mbaye Thiam, ma fàttali ne yaay ministre de l'éducation, nekk kilifa ci Parti socialiste. Loolu loo xamante ne moom mooy mbirum élection. RFM mu lay gërëm di la sant.
Publicité sur RFM.
Fii ci Ecobank dañuy féetal épargne. Ñëw leen gaaw bànneexu si promotion bu mag bi ñuy amal ci compte épargne yi. Ay xéewal kese la. 100 client yi njëkkoon a ubbi compte ak 100 client yu bees yi ñëw, dinañ leen teeru 10,000 yu ñu leen di may. Rax ci dolli, 1000 client yi njëkk yi nañ leen jagleel benn tirage au sort, ñu mën ci gagné ba lu toll ci 1 million. Te itam seen épargne dinañ leen ci tegal 3,5 %. Mbokk yi, xaar amatul, ndax si xéewal bii moom loo leen si def gagné. Jëm leen kanam ak Ecobank. Xéwal ji nag dañ ko teg ci ay tërëlin. Xéwal ji nag dañ ko teg ci ay tërëlin. Xéwal ji nag dañ ko teg ci ay tërëlin. Xéwal ji nag dañ ko teg ci ay tërëlin. Xéwal ji nag dañ ko teg ci ay tërëlin. Xéwal ji nag dañ.